Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam di sëriñ. Kooku la ñuy tuddee Sëriñ Ousmane Wilane. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne jëm na ci xam-xam bi nga xam ne Yàlla dénk na ko ba mu ngi ciy def lu taw féexe, rawatina jaam Yàlla yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taataan si ci moom ci su keppaaram loo xam ne dinañ ci am loo xam ne lu taw féex la. Dinañ waxtaan ci li nga xam ne saa su nekk jëm na ci xew-xew réew mi, mu di jafe-jafe yi nga xam ne mu nga am ci nit ñi. Dina wax fii nag tey lu doy waar, ndax daa am loo xam ne gis na ko ci ay nit, dina ko wax. Ku topp vidéo bi mu jeex nag, yow yaa tooñ sa bopp. Mu bala nga néew mbokk askan bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi salawatullahi alayhi wa salaamuhu. Waaw, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi am mbégte bu baax ci set si gi ngeen ñu set si, di leen ziar, di ziar waa réew mi yëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor wi ñu nekk, nga xam ne Yàlla ci boppam moom moo koy fayal boppam. Di ziar waa bitim réew, di ziar mbooleem jullit ak ku dul jullit, di leen wàcc seen wàccuwaay, di ziar waa réew mi yëpp. Alhamdulilah rabbil alamin.
Tarkalla.
Macha Allah, alhamdulilah.
Jërëjëf Serigne Ousmane Wilane, ñu ngi lay fay bu baax a baax, am ci yow kontaan ci sa nuyoo yooyu. Acca, fi may tàmbalee tey nag bokk na ci li nga xam ne day indi coow ci biir réew mi, da ci indi waxtaan, ndax nit ñi dañ ci waxtaane. Damay dugg ci liñ naan mbirum njibar, ñenn ñi di koy wax liggéey. Foofu bëgg naa tey ñu waxtaan ci bu baax a baax.
Alhamdulilah, ci question boobu nga laaj ma, mu nekk loo xamante ne ni waxtu wu nekk day gën di nekk actualité ci réew mi ñu nekk, ndax du ci réew mi sax wala ci africain yëpp lay doon. Soo xoolee ne tey njabar du suñ jamono bii rek la commencé, ndax commencé na ci jamonoy Firawna ak Moussa, foofu la commencé woon ba jëm Yàlla tey ji ñu nekk nii. Te ki nga xamante ne ni mooy suñu royteef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tax qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas wa qul wallahu ahad yi tax ay saar yëpp wàcc, loolu yëpp ci njabar lay def ay alaamaat yoo xamante ne ni day wane ne njabar lu am la. Loolu nag am gi am moo tax ñu jóg ñun ñëpp pour dimbalanteeg jaami Yàlla yi nga xamante ne ni tey jii ni Yàlla def na woon mënuñoon a yegg si ñun, ndax fi ñu nekkoon tamit bari na jaamu Yàlla ñu doon jëflanteeg. Waaye comme ñi nga xamante ne ni tey xamaguñ fu ñu nekk, ñu bëgg wax la leen place bi ñu nekk pour ñu mën ñu faa fekk ñu jëflanteeg ñoom, te Yàlla rek tax ñu jëflanteeg ñoom, ci dimbale leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni loolu lu am la. Ku koy weddi rek daf la dalut. Mais ñëpp ñu ci jëflanteeg ñoom ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax xam nañ ne am na.
Tarkalla.
Waaw, alhamdulilah.
Mu mel ni njibar di liggéeyante nag jamono ji ñu toll dafa bëri, ndax da ngay gis ñuy taxawaalu di yéeg seeni di wàcc ak mbedd mi, ñu ne kii nii dañ koo liggéey, te foofu doon na loo xam ne lu mën naa ne lu bon la, baaxut, ndax da ngay gis koo xam ne yaakaar la ci famille am, nga gis ñu liggéey ko ba mën naa ne yenn yi sax dee sax moo koy gën nañ koy waxee. Ba tax na dama naan samp question jëmale ko ci réew mi, foofu it bëggoon naa xam lan nga gis ci réew mi fi mu ne nii.
Waaw, ndax li ma gis ci réew mi fu mu toll nii, li waa ji wax, kenn ku nekk war nga jóg ci sa bopp. Jóg sa bopp gi nan nga koy defee? Demal nga gëstu ci sa wàllu yaram, lan moo ci nekk, ndax nit ñi fu mu toll nii bari na ku lay reyal sax, te ñi koy def nit ñi sax ñaareel ñooy bokk di dëkk. Nga dëkk nit ki mu xëy Yàlla dimbale ko, nga ne waru fi am, lan moo tax mu am fi? Nga dem ci njabarkat seet ko, mu njabaral la nit ki pour mu dellu ginnaaw. Lan moo tax? Parce que tamit da ngay dem ci famille bu nekk am na biddiw. Nit ku nekk, yent Yàlla Yusufa biddiw la ci famille. Kër goo dem rek am na fa koo xam ne biddiw ba la. Léegi nag biddiw boobu nag boo waxee ne du tàkk te Yàlla nar koo taal tamit coono lay doon. Loolu moo waral liggéeyante bi ngay gis ci biir réew mi, kenn ku nekk te yaa ngi dox rek ndax naa dem ba sama morom fay ba buñ ko déggati fenn. Lu koy waral mooy bëgg laa delloo ginnaaw. Yow yaakaar sa dem ba sa famille yëpp daal di découragé si yow. Léeg-léeg nga gis nit ñi teg ci seen yi di dox wàcc, wala ñi toog ci mbedd yi jaaxle, ndax xalaatu àdduna rek moo leen yóbbu, ndax li leen koy def yëpp ay liggéey la, liggéey yoo xamante ne nii yu bona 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 bon la, yoo xamante ne nii dañ koy def ci defin boo xamante ne nii Nawtal nit ki wala nga sànq ko, yàq àddunaam, te loolu yëpp dara jaru ko ci kaw suuf. Léegi nag Yàlla dimbale nañu ñun, alhamdulillah, am na lu ñu Yàlla dénk ñi ñëw pour dimbalante ak jaam Yàlla yëpp. Képp koo xamante ne nii rek, incha Allah subhanahu wa taala, Yàlla dogal na nga nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, fas yéene nañu jëflante yéen te Yàlla rek tax, incha Allah bu neexee Yàlla.
Waaye comme ni ma la ko waxee, ci réew mi gisoo ci dara?
Réew mii de, li ma ko gisee instant bii nii, fekk 2024, lépp lu waay xam ci musluwaay na ko def, lépp lu waay xam ci musluwaay rek na ko def, ndax réew mi toll na foo xamante ne ni li olof di wax naan cin luy bax la. Waaw, foo làmb rek dafa tàng, ndax nit ñaa ngi liggéeyante, ñee ngi xeex ci zahir, ñee ngi xeex ci baatin, te baatin bi sax fu mu toll nii dafa mel ni mu ëpp sax zahir bi, ndax am na ñoo xam ne tey fu mu toll nii duñ la songu ci xeex ci kaw, waaye ci suuf lañ lay songu ba nërmal la. Suñ la nërmelee nag, saw askan moom yaa ciy gën a dellu ginnaaw ñëpp. Moo tax nit ku nekk fekk 2024 lu waay mën a jóg pour sangoo ko wala nga def ko ngir mucc ci réew mi, def ko, incha Allah bu neexee Yàlla mën na laa dimbale.
Xanaa daa am loo gis ci nit ñi?
Ah waaw, li ma gis kay fu mu toll nii leer na ci réew mi, ndax li xew fu mu toll nii ci ministre bi nii di Mame Mbaye Niang, loolu lu doy waar la. Na jóg ci boppam, ku ko xam tamit soo ko mënee laaye biir, laaye ko biir, ndax man Yàlla dimbale na ma ci actualité bi avant muy xew ci réew mi. Aliou Sall mi nga xam ne mooy rakku président bi, problème bi mu njëkk am ak Frank Timis ci wàllu pétrole bi, Yàlla wan na ma ko ci lu jiitu problème bi di am. Ma nettalil ko samay xarit. Bi ma leen ko nettalee, ñoom ñëpp xam nañ ne li ma waxoon démb, Yàlla wan na leen ko. Mooy bi mu nekkee ci wàllu yoon di egg wàcc yoon ak wàcc. Moo tax Yàlla am na lu ñu jagleel, loo xam ne jóg nañ pour dimbalante jaam Yàlla yëpp. Te incha Allah bu neexee Yàlla, muy Mame Mbaye Niang, muy keneen ku dul moom, war nañu jóg seen bopp pour taxaw seen bopp. Te réew mi fu mu toll nii, képp ku ci ko sa bopp fekk 2024, lu ne mën na fee xew. Yàlla na fi Yàlla def jàmm nag, loolu la ñuy ñaan. Ñu ngi ci suñ kurus yi di ci liggéey waxtu wu ne ngir Yàlla def fi jàmm. Waaye nag am na ñoo xamante ne tey ñu ngi ci gis loo xam ne bu ñuy ci sàgganee rek dana yàq réew mi.
Tey
Waaw, ci baatin. Léegi nag fu ne xeex bi nekkatul sax xeexu zahir, mais baatin bi moo ëpp fu mu toll ni zahir bi. Nit ñi nag ñoom zahir bi lañ topp rek. Zahir bi mooy xale yi tey xeer yi di sànni. Baatin bi mooy mag ñi toog seen biir di sànniwante ay missile.
tey
Ku ci oyof bopp rek, yow 2024 moom, waxuma la 2024, waaye mara day taali.
doo ko fekk.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura ci loolu.
Jërëjëf Sëriñ Ousmane Wilane, am na solo ci ponk boobu nga xam ne ci lañ ubbee woon, waaye damay dox wéyandi njëkkanteeg waxtu yi. Damay ñëw ci li Olof Njaay naan niir lu ñeen ñi naan listixaar, waaye yéen it ngeen koy wooye seet. Ñu ñëw ci seet.
Waaw, alhamdulilah, wàllu seet comme liñ ci wax léegi, am na fi ay façon yu ci am. Façon yi ci am mooy bokk na ci ramlu. Am na ramlu, loolu sunna la. Am na yi suñu mbokk Sénégal yi di def muy petaaw. Petaaw tamit aada la la ñuy wax, waaye ramlu moom sunna la, listixaar tamit sunna la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit sañoon naa am lu ko jaaxal, mu ñëw ci gisaanikat, mu xoolal ko ay mbiram, wax ko ne ko lii ak lii soo ko defee mën nga cee mucc. Yàlla dimbale nañu nag ñun wàllu seet, ñu am luñ ci mun lu bëree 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 bëri, dajal nañ ko, ndax lii ñuy def ci wàllu seet dañ ko doon suñuy baay, doon ko suñuy maam, génn tamit jàng xam mbir yi naka lañ koy defee, ba Yàlla dimbale nañ ci, may nañ ci xam-xam bu yaatu ci wàllu seet ak wàllu listixaar.
Jërëjëf. Acca ñu ñëw ci leneen loo xam ne ku jóg fi mu ne nii ndax bëgg nga ko, ndax doo ko amut rek say mbir dee tàgg tembe, ndax dina xaw a yéex, mu di ubbeeku. Mbiram ubbeeku wax.
Waaw, loolu mbir ubbeeku am na ay façon. Doomu aadama bi nag léeg-léeg mu yàkkamti, waaye bu fekkee ne da ngaa bëgg ubbeeku, da ngay mucc ba pare soog ubbeeku. Ci wàllu mustuwaay, da nga war a mucc ba pare soog ubbeeku. Ñu bari nag ubbeeku moo leen itteel, waaye balaa nga ubbeeku moom il faut nga mucc soog ubbeeku.
Maanaam kaaraange am ko ba pare.
Wàllu kaaraange, maanaam loo xamante ni daf lay aar, protéger la ba xam ne kenn du egg si yow, kenn du egg si yow, bala ku la jéemal dara rek mu delluwaat ci moom. Ndax Yàlla dimbale nañ ci Yàlla kaaraange yoo xamante ne ni waxtu wuñ la aaree, képp ku jóg pour def ci yow dara rek mu dellu ci moom. Loolu Yàlla may nañu ko. Loolu Yàlla may nañu ko, liggéey nañ ci ba am ci preuve yu leer nañ, defal ko ay nit ñi gis nañ ci lu leer nañ. Loolu du lu ñuy waxtaan.
Loolu du lu ñuy weerante fii ci biir réew mi, du lu ñuy weerante ci bitim réew. Ndax suñu mbir yëpp dafa leer comme bëccëg.
Mu ngo.
Alhamdulilah ci loolu.
Aja, damay jàll ci beneen ponk ndax sànq dugg nañ ci, waaye damay ñëw ci liñ naan bayre. Suñ ne bayre nag, bayre njaay tax ñuy wax.
Alhamdulilah.
Boobu laa bëgg a laajteel gars yi tey, lan nga ci mën?
Waaw, bayre am na ay façon yu bari yu ciy liggéey ci wàllu bayre. Yàlla nag dimbale nañu, alhamdulilah, ñi am ci tamit moom it yoo xamante ni suñ la ko defalee, lépp loo xamante ne nii yaa ngi ko yor mu nekk lu tuut, nga bëgg mu nekk lu bari, incha allahu suñu jëflante ak yow ci zahir, incha allah di nga kontaan. Buñ jëflante yow ci baatin di nga kontaan. Ndax am na ñoo xamante ni jëflante nañu ñoom fii ci bitim réew, ñu ne ñu alhamdulilah fañ nekkoon yokkute yëg nañ ko bu baax fañ nekk.
Tarkal.
Jëflante nañu nit fii ci wàllu bayre, ci wàllu jaay ak jënd. Mu ñëw ci man yëkkati lu takku teg sama loxo ne ma alhamdulilah rabbil alamin, la nga ma doon ñaanal gis naa ci dara ci wàllu bayre. Fu mu toll nii macha allah ñu ngi koy dégg fu nekk ci réew mi. Waaw, bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a siiw ci réew mi guddi ñu toll nii. Koo xamante ne nii maanaam moom wéet nañ ci ruq. Ñi liggéey la ñuy liggéey, ma jox ko mu def ko la ma koy def. Alhamdulilah, léegi bokk na ci ñi nga xamante ne ni lépp lu muy yëngu rek, macha allah nit ñi dañ koy njëkkalante. Mu ngi fii ci biir réew mi.
Xanaa kooku artiste la xanaa?
Waaw, alhamdulilah daal mu ngi ci réew bi daal, waaye duñ tudd tur moom, alhamdulilah.
Mu ngoog. Mënuñ koo wax. Aja, jërëjëf sëñ Ousmane, am na solo ci ponk boobu nga xam ne ci lañ daanele sànq, waaye damay dox wéyandi ci li nga xam ne mbirum këyit la di papier. Nga neex daal di nga am papier yoo xam ne yu légal la. Jafe-jafe yi nag bëri na ci, mu di fii ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ñëw ci mbiram këyit.
Waaw, alhamdulilah, comme ni nga ko waxee bëri na ci lool sax. Ndax bëri na ñoo xamante ne ni fii balaa ñuy déplacé wu fii danañ leen teg ci programme bu nekk. Ñi sonn lool di dem ak ñëw, di waagante diggante, di waagante rek ci diggante yi, di dem ak ñëw, dem ak ñëw, yooyu yëpp coono la. Nit ki nag balaa ngaa jóg pour uti papier, da ngaa war a jóg ci sa bopp, defeer sa yaram ba mu baax, ba mu leer na ne sa yaram bi alhamdulilah foo dem taxaw, nit ñi nawloo la, loo wax tamit nit ñi neex la dégg la. Yàlla may ñu si loo xam ne nag waxtu wuñ la ko defalee nga dem ca fa ngay utee ji kayit ya, loo jublu rek incha allah Yàlla def ci tawfiq, yombalal la ko lool te doo ci am benn coono. Te loolu jafewut ndax ñun dañoo ñëw rek pour jëriñ jaam Yàlla yi. Ñëwuñ ngir jëriñoo jaam Yàlla yi, waaye dañoo ñëw pour jëriñ jaam Yàlla yi. Pour ñu dimbale la lu yomb la, waaye nag ci façon bañ lay dimbale tamit bu yomb la.
Mu di
Naka lañ lay dimbale? Ñëwal wax ñu sa soxla, lañ ca man danañ ko xool suñu diggante suñu borom, ñu jàppale la ba nga yëg sa bopp ci mbiri. Te bu boobaa da nga wax ne alhamdulilah rabbil alamin, macha allah, lii de laa bëggoon a liggéey. Jëflante naa ci ñu bëree bëri bëri ñoo xamante ne tey ñii ñi ngi Amérique, ñii ñi ngi Italie, ñii ñi ngi Espagne. Ci ñoo xamante ne ni alhamdulilah waxtu wu nekk ñi ngi may woo di sant di gërëm, ndax ni ñuy soxlaa papier fii ci Sénégal noonu lañ ko soxlaa foofu ci Europe.
Lu wér.
Tax nit mën naa ñàkk a jàng fii ni dem foofu noonu pour liggéey. Booy liggéey ñu laaj la papier, naka nga liggéey, il faut nga dox foofu pour am papier. Loolu alhamdulilah Yàlla dimbale nañu si yoo xamante ne ni kuñ ci jëflante rek di nga sant Yàlla ci kàttanu suñu borom.
Tarkal.
Te am nañ ci benn ndom boo xam ne bu la ci Yàlla dimbale bañ jox la ko ba nga dem ci ambassade boo mën a fëgg, bu soobee Yàlla dañ la ibil bu soobee Yàlla.
Tarkal. Aja, ñu wéy di dalal Serigne Ousmane ba léegi ci biir site bi di 221 people.
Loolu moom am nañ ci yaakaar.
Aja, bu leen fàtte ni ma ko waxee saa su nekk, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suufu barre d'écran bi, képp ku ko ci soxla rek nga woo ko ngeen jëflante. Waaye dama ñëw ci liñ naan nopp. Waaw, nopp ak li ne ci biir yëpp, secret mbóot yi.
Alhamdulilah, loolu laaj nga ñu ci luñ mën nag. Wàllu ndox moom Yàlla tàggatal nañ ci tàggatal boo xamante ne ni képp kuñ ko defal wax dëgg Yàlla, waxuma la ñaari yooyu dencante de, dana mel ni li politicien boobu di wax ne mburoog soow dina ko mel seen diggante incha allah. Ndax bu jëlee mburu mi xoj ci soow bi kenn mënu leen tàqale.
Déedéet.
Waaw, yëngal naan rek wala tuur. Loolu Yàlla dimbale nañu si képp kuñ ko defal ci kàttanu suñu borom seen diggante dina neex. Léeg-léeg nga gis ñaari way dencante yoo xamante ni seen diggante du neex. Coono, xeex guddi, xeex bëccëg, wala lu ñu yaakaar mu tas fii ci biir réew mi. Lu ñu yaakaar mu tas, kenn ku nekk jàppal sa morom en. Léeg-léeg nag li koy waral yëpp rab da koy waral. Léeg-léeg da nga takk koo xam ne dafa am faru rab àndaale. Àndaale boobu du la ci yaatal benn yoon. Waxtu wu nekk ni ngeen ni xuloo di xeex noonu yëpp, loolu àndaale bi da koy def léeg-léeg. Àndaale boobu nag mooy tax kër gi du am jàmm. Léegi nag boo ñu seetsee ñun ci wàllu nopp, dinañ la dimbale ba Yàlla mi nga xamante ne ni moo la tegoon àndaale boobu noonu. Àndaale yi nag am na ñu baax, am na yu bon. Yi bon yi nag ñoo yàq diggante yi. Yu baax yi nag mën na fee nekk diggante bi di neex daay man, waaye nag yu bon yi moom waxtu wu nekk rek ñoo yàq diggante yi.
Tarkal.
Léegi nag da ngay dem di xeexat àndaale bi, àndaale bi Dem ba diggante bi tas, ñu naan sëy bi de wax dëgg Yàlla yaakaaruñu woon fii la yem, yaakaaruñu fii la yem, ndeke ni wow àndaale bi moo ko def. Léegi nag boo ñu seetsee ñun incha allah bu neex Yàlla ci wàllu nopp, mën nañ lañ ci defal loo xamante ni bu soobee Yàlla sa diggante ak sa jëkkër lenn rek moo leen mën a tàqale, bàmmeel. Lu dul loolu rek du ngeen tàqali ko ci kàttanu suñu borom.
Aja ci sëy boobu nga dugg sax fa laa dugg, sëy ak wujje bi léegi.
Incha allah. Waaw, wàllu wujje moom dafa nekk ne Sénégal dañ ko xaw a ragal tuuti. Waaye tamit bari nañu ko ragal, li tax ñu ragal ko ñoom xam nañ ko. Ndax waxtaan naa ci ay jigéen ñu bari. Ndax da ngay commencé ci benn yow sa jëkkër nga dem ba Yàlla dimbale leen ngeen indi fi ko xamante ne ni leer na ne waxtu wu nekk rek mu lay déclarer guerre pour yàq sa diggante ak sa borom kër. Te yow boobaa doo ko sóoraale wala du la jaral dara. Waaye moom jaral na ko lu nekk. Ba tax na day dem def lu ne ngir yow jogal ma toog. Te jogal ma toog dafay bëri ci réew mi léegi. Léegi nag man dama lancé défi ci côté boobu noonu. Jigéen boo xam ne da nga wax ak góor ne ko man mu ne la yow benn man yow kenn kese lay takk wala yow kenn rek yaay doon sama jabar. Ba ngeen waxtaan ba juboo ci kàddu googu. Boo ma seet see man incha allah bu neex Yàlla doo am wujj. Parce que kàddu googu moom moo la ko wax nga jàpp ko mu nekk dëgg ci moom. Yàlla may nañ ci tegtal boo xam ne képp ku ma seet si doo am wujj. Loolu moom garanti naa ko.
Aca kon sama mbokk yi jigéen ñi dégg ngeen.
Incha allah.
Aca fa ñu jeexale nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bëgg liggéey te mu jafe leen.
Waaw, liggéey bokk na ci yi nga xamante ne ni daf koy jafe loo doomu aadama bi. Bokk na ci rab. Bokk na ci sobe. Moo tax moytu sobe lu baax la. Léeg-léeg da nga gis nit koo xamante ni dafay toog mbiram dëgër lool, nga jàpp ne ci dañ koo liggéey, fekk sax du liggéey. Waaye la ca nekk mooy sobe. Ñaareel ba cat da koy jàpp, gàllankoor ko ci làmmiñ wala ci bët. Te wax nañ ne innal aynu xaq wa lisaanul xaq wala xaqu taqusu saaxibahu illa fi lqabr, nauzu billah. Ñu ne bët dëgg la, làmmiñ dëgg la. Ndax tey bëy bi dem ci cin bi tey wala ginaar gi dem ci cin bi, bët ak làmmiñ moo ko fa yóbbu. Waaye du ne tànk fa dem jëli ko, waaye bët moo yóbbu signal, mooy signalé dem ba gis affaire bi ne lii baax na, làmmiñ tudd ko, ñu daal di koy jàpp, gars yi def seen pexe pour mu ñëw ci kër gi, ñu daal di koy xewloo. Nit nag ni ko bët di jàppee, su la jàppee da ngay tayal, lépp loo yaakaar mu tas, koo waxat mu dig la, wor la. Nga jàpp ne yow sa mbir la dafa dañ laa liggéey wala affaire yooyu, fekk ne bët ak làmmiñ rek mën naa jàpp nit ba tardeel ko. Moo tax Yàlla dimbale leen ci wàllu cat ak yooyu noonu. Boo ñu seetsee, incha allah ci kàttanu suñu borom, lépp lu nekk sa yaram ci wàllu cat, li ko demee ni bët wala làmmiñ, yooyu yëpp dañ la jàppale incha allah ci zahir ak ci baatin, ba nga tàggoo jafe-jafe yooyu noonu, ba lépp loo dënmal rek ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Tarkal. Jërëjëf.
Macha allah, alhamdulilah.
Jërëjëf. Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, li ñu tàggatoo mooy ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte bu baax ci askanu Sénégal ci yaatal bi ñu yaatal seen dënn yi ci weeru koor bi, di dimbalante jaam Yàlla yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñu nit wax dëgg Yàlla, li tax Yàlla bàyyi ñu fi, dimbalante jaam yi rek moo tax ñu bàyyi ñu fi. Buñ dee ba mëntuñu jëriñ jaam yi rek, Yàlla nañu fi Yàlla jëlee. Waaye tooguñ fii mukk di jëriñoo jaam Yàlla yi, waaye dañoo toog pour dimbalante jaam Yàlla yi. Ñu ngi waat ci Yàlla ne réew mi képp ku ko nar a yàq yaa yàqu. Réew mi am na garantie bu wér peng ci ay mag ñu baax ñoo xamante ni ñoo ko fi jëmbat, te jëmbat boobu mag ñi baax ñi jëmbatoon fi dafay law ba abadan. Ñi ngi gërëm nag mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi am ak ñoom relation di jëflante ak ñoom fii ci réew mi ak ci bitim réew. Kóllëre gañ takkante woon démb ba léegi, ñi ngi liggéey, am nañ kóllëre ak ñoom. Ñi ngi li yaatal mbir yi la rek pour ñi nga xam ne jotewuñu woon ci sëñ bi gër cee mën a jotee. Loolu moo tax sax ñu jaar fii ci wàllu technologie, mais mënoon nañu toog suñu ruq rek mbir yi di dox. Macha allah, ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Ku ñuy xool xam ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, waaye sant Yàlla nag bu la ko Yàlla defee da nga koy waxtaanee. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, defal ko mboolem jullit, xalifa généraux yëpp Yàlla yàggal leen fi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Amin. Amin.
Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu lépp luñ ko jaamu ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Képp ku ñu seet si rek incha allahu dinañ jëflante yow ci comme ni nga ñëwee incha allah. Di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci mbooleem nit ñi ñi ñaanal ñu jàmm incha allah ci kàttanu suñu borom.